Révélation la sans faille, nga wax ay mbir yoo xamante ne bi vraiment ça ne rassurait pas les patriotes. Waaw, ça ne nous rassurait pas ñi nga xamante ne bi aussi mooy les journalistes, parce que on avait tendance à dire que Mame Cheikh li muy prédire nii tamit, wax dëgg Yàlla lan la, parce que yaa ngi ñu doon wax ne baaxul, su ma sañoon ñu jàpp ko, ñu fomm ko, jàppaat beneen date. Alors bi ñu ko fommee, jàppaat beneen date, atte nañu tey. Lan nga ñu mën a leeralal par rapport ak fomm bi? Pourquoi nga doon insister keroog ci fomm bi nga xamante ne bi fommoon nañu ko ak atte bu mujj bi?
Waaw sëñ Bamba, ndax mbiru baatin moo mel noonu, ndax baatin ak buti tayam bu génnee jàmm xewul. Te it nit ki nga xam ne dafay waxee tout le temps ci baatin du bokk ak ki nga xam ne avocat la, waxi avocat wala waxi partisan wala waxi chroniqueur wala kenn koo xam ne expert la ci wàllu politique. Wax yooyu tout le temps dafay différent. Ndax waxi sëriñ ak ki nga xam ne moom décision finale ba lay gis, di xool nangam li ndax baax na, nangam li ndax bon na, wala lu ñëpp naan baax na, moom mu xool ba ca biir xam ni dafa am rideau bu ñu wàcce, waaye la ca ginnaaw rideau ba nekkul li nga xam ne lu gën la, ndëgg sërëx la. Comme ni ma ko doon waxee rek ne reetaan midi jooy 5 heures, ba waxoon la ci décision juge yi nga xam ne tey président Ousmane Sonko war na ko jàll, war na ko traversé. Mu am ci yu bëree bëri nag yoo xam ne tey moo nekk ci kanamam, ñu yàgg ko waxtaanee. Ndax boo xoolee keroog bi ñu ñëwee te calculer, wax la ne la décision juge bi nga xam ne tey ñu ngi koy xaar, wala tey procès bi nga xam ne ñu ngi cay jëm, taxawaay bi de taxawaayu 4 la, te chiffre 4 dafay chiffre président Macky Sall. Loolu nag junju la, doy na boromum xel. Ndax boo seetee dama ne bépp loo xamee ni tey décision la boo xam ne juge bi jël na ko rek, faveur président Macky Sall lay doon. Am ñu ne nag juge bi dafa jox victoire président Ousmane Sonko. Bi mu ko joxee victoire nag, ñu war a gifler ndax victoire bi président kii ko moom Ousmane Sonko. Ma ni leen nag loolu mën naa koo nangul ki nga xam ne ni maag mooma yam baatin amuñu ko, mën nañu yaakaar ni loolu ndam la. Waaye nag ki nga xam ne nag dafa tuddee boppam boromu baatin di ci gifler, kooku laa wax ni nag maanaam moom kookoo ma jaaxal, ndax lii xew ku ko bëgg a tuddee victoire wala loo xam ne luy jur jàmm la ci histoire ak liy tax président Ousmane Sonko nekk candidat 2024, kooku sa basiira des na, sa gis-gisit nag day des. Ndax man mënuma comprendre nga ŋàdd ma damm sama tànk, ma war a nekk benn capitaine gaal taxaw ci tefes.
Fall, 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 bala ngaa ñëw foofu Mame Cheikh, c'est vrai que tey ay révélation nga indi et puis ay révélation yu tàng jër, ay révélation yoo xamante ne bi je préfère quand même avant d'en parler ma ñëw ak yow ci actualité bi nga xamante ni bi actualité bu bees tax la, muy lii tukkee ci àtte bi, ñu jàngat ko, càmbar ko poñ par poñ, parce que dama bëgg xam exactement, parce que c'est vrai que yow doo analyse politique ci xam-xamu misaan, lépp lay wax da nga koy misaan ba pare. Su ma nee la Adji Sarr mbiram du tey rek la bees, yàgg nga ko misaan. Juge bi dafa wax ni Sonko dañ ko àtte par contumace, te buñ la ci tëjee donc loolu dafay nul, ça veut dire que dañu ko war a àttewaat moom ak Adji Sarr. Yow yàgg nga misaan ci Adji Sarr ak Sonko, nga gis ne quand même misaan ci ay chiffres lay dox.
Waaw, gis ni baaxul ci moom.
D'accord.
Waa chiffre 8 la ne Adji Sarr baaxul ci moom. Benn kal lañ ko def comme ni ñu kalee le 26 ba, le 26 di 8, ndax 26 1 2 plus 6 la muy 8. Boo xoolee 2024 moom it boo ko àddadee misaan ko it du la jox lu dul chiffre 8. Kon ma yàgg leen a wax ne leen ci chiffre 8 yi ci la ñuy jaar di gàllankoor président Ousmane Sonko. Ma ni leen portable 8 la, booy bind gendarme 8 la, ba ci sax boo seetee li tax ma gën a tiit ci yëf yi mooy président Macky Sall dafa matal 62 ans, te 62 moom ku ne xam ne ni 6 la plus 2 daf lay jox 8, taxawaayu 8. Feete anniversaire am la 11, mu matal 62 ans, 62 ans di 8. Ba noppi tamit ñu xëy suba mu defal président Ousmane Sonko procès boobu nga xam ne moo doon le 12 bi. Loolu nag laa xam ne nag Tey âge bi nga xamee ne président Macky Sall am na ko, feete na ko taxawaayam bi ba tey 8 bi dafay dellusiwaat.
Dëgg la.
Kon nag chiffre 8 moom dama koy moytuloo ba saa di taxaw patriote yi, ndax yaakaar yi ciy tas Dafa bëri ak yeneen chiffre 8 yoo xamee ni waxtaanu biir néeg la, nekkul lu ñuy wax tey.
dafa bari.
Boo ko waxee ñu yaakaar ni nangam la, waaye loolu nekkul lu ñuy wax ci kii.
D'accord.
Ci lépp loo xam ne daal gis nga ma révélé ko. Li ma denc moo ëpp 100 000 yoon, sëñ Bamba. Waaye daal bu dee dañoo jëlaat procès Adji Sarr bii bëgg koo àttewaat it, mooy la ma doon wax rek, lépp loo xam ne daal tukkee na ci décision bee nga xam ne taxawaay bi 4 la di la 12 boobu nga xam ne ca lañ ko xaatim génne ko la 14, jàmmi président Ousmane Sonko génnu ca, nekku ca.
Nekk. Mais sëñ bi, le 12 ak le 14 xanaa nag bokkul nag ci wàllu mise wala benn la?
Mais li ñu nar kay ñoo ngi ko naree ca la 12 ba fa lañ ko naree, mais décision bu ñu war a génne rek la. Mais loo xam ne ni tey moom nga nar ba noppi bokkut ak li nga àtte nar loolu. Te dañu ne lu ne fi nit ne nag njëkkam lu ñu préparé la woon bu yàgg yàgg, waaye daal gisuma ci maanaam faveur président Ousmane Sonko. Borom xel yi sax xam nañ ni tey li ma doon wax rek nga dagg ma.
Vas-y, allez, eggale
Waaw, waaye nag nañu ko wax rek ndax amuñu temps.
eggale.
Xam naa ni ñeewantal nga gaa yi boo sañoon xibaar yi ni ñu koy génnee, waaye nag am na foo xam ne bu fa tollee rek da ngaa war a duut baaraam, parce que foofu lañ toll, parce que temps amul. Te lu ñuy gën di dem élection yi di gën di jub si. Te it ñuy baare candidat yi war a dem conseil constitutionnel, war a baare tamit li mu parrainage bi. Kon lépp loo xam ne war nañ ko wax mu neex wala mu naqari, l'essentiel que na nekk dëgg boo xam ne nit ñi dinañ fa mën a jaaree ba xam fuñ ciy teg seen tànk.
C'est-à-dire yow il faut nga dut baaraam.
Waaw, foo ñu dut baaraam.
Yow waxoo lu neex kenn.
Déedéet, lu neex kenn, parce que loolu andi jaayante boo gis tàqalikoo jëwante. Te ngeen baal ma ci wax ji, Senghor dafa wax ne naxante boo gis ci noqante lay mujj, parce que nag dina mujj sëriñ ba ak ña koy ñaanloo ñuy téyante ay ndombay baat, te loolu lay bañ.
Dëgg la.
Waxeewuñu ko nag ngir far fenn, comme ni ma koy waxee rek, wa aximul wazna bil xisti wala tuxsirul misaana. Man damay natt ci maanute, te lépp loo xam ne jug naa ko wax ko it dafay nekk loo xam ne tamit bu ñu demee tamit histoire moo ñuy joxaat dëgg. Te it sëriñ baaxoo na baatin di gis benn mbir boo xam ne saa ir su ko xoolee da koy mën a weddi. Man lépp loo xam ne mosoon naa ko génn wax ko ci mbiru président Ousmane Sonko, laata ñuy àgg ca càppaandaw la am na benn xew-xew bu ko doon weddi buy nduru ni li ma waxoon tebbeeku na te tebbeekuwul. Ndax dale ko ci keroog bi may taxaw naan day dem prison, booba kenn mësu ko naatable, kenn mësuñu koo kii boog foog, kenn mësu ko naanee ndox wala kenn mësu ko yaakaar. Ma taxaw teg ko ci calcul, ndax nee naa leen man xamuma décision juge, xamuma ay nangam, xamuma contumace, xamuma yooyu. Man li ma xam mooy dama xadat rek xool daal di gis ni kii dana dugg, ma taxaw saxal ne dana dugg. Lu nekk nag jaar fi ba ci barricade ba. Bi ñu barricadé ba noppi nag ma wax leen ne leen bu ñu ko naree barricadé 49 jours, ñu ne kii li muy wax ni, ndax booba ay 3 fan rek la am ca barricade ba. Waaye ma ni leen 49 jours, ndax dañu ne Seydina Ousmane wa min karamatihi an xaasa ruuxu tammun yawman ala daari zuluman wax wa sabaaru. Bokk na ci karaamay Seydina Ousmane ibnu Xafaan mi tax ñuy tuddee Seydina Ousmane mi zinu rëy ni wala mu sell mi, ñu am lu ñu bokkale, dañ ko barricadé woon 49 jours pour mënal ko dara, pour biddéewam tamit ñu nëbb biddéew ba.
Alors le temps Mame Cheikh ngay ñëw ci boobule xibaar, ma jokkoo ki nga xamante ne bii rek mooy suma régisseur Pape. On se concentre si jataay bile parce que li ñu nar a waxtaane dafa am solo. Donc concentré wul également ci jataay bile, concentré wul itam ci commentaire yi, parce que itam Mame Cheikh li ngay wax, c'est vrai que mooy li nga wax léegi, parfois laaye biir dafay am, parfois négociation dafay am ci communicants yi. Dañ koy gis ñu bari ñi nga xamante ne bi dañu am yaakaar ci Ousmane Sonko. Donc du ñu bëgg parfois ku ñëw wax leen directement ni yëf yi nii lay demee, mais yow da nga ne doo làq-làqal, te tamit soo gisee allah kul al il faut nga wax li nga xamante ne bi moom nga gis.
Doo ko indi nag naka si pexe.
Soo ko indi naka ci pexe. Donc dañu lay may quand même nga wax ñu yow lan nga gis, mais aussi lan moo ci pexe bi. Donc tey avocat nguur gi xaar njortu nañ ne ñoom dinañ def recours, pouvoir de cassation boo xamante ne bi ñu ngi koy yaakaar ci ñoom. Donc ñu ngi ñuy wax lu ni mel, donc ñu ci ñaaw njort ñenn ñi di ko wax, mais aussi ñi nga xamante ne bi ñooy patriotes yi, ñoom déjà ñu ngi jubilé ak seen ndam. Yow ci li ngay gis ci wàllu misaan, lan nga ñu mën a wax?
Waaw, li ma gis daal mooy li xew keroog, ku ko yaakaaree ni ndam la wala jàmmi président Ousmane Sonko moo ko ci boole, xamoo li ngay def.
Ndax nee naa léeg-léeg ma gis ñenn ñi nga xam ne dañuy gifle ne ndam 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 ndam, waaye fekk na tamit la nekk ca ginnaawam loolu moo mat a jàngat. Te loolu li ma leen waxee woon dafa am lu nekk ci ginnaaw barricade ba. Loolu yàggul. Loolu dal na ma sama digganteeg ñenn ñi nga xamee ni loo jug ñu contesté ko. Keroog bi ma naan li ci ginnaaw barricade ba fekk ñu koy doog a dindi, ñu dalal ma DTV ak DJ Yves, ma ni leen li ci ginnaaw barricade bi ay waa këram bu ñu ko xamoon ñooy jëlalaat seen bopp barricade ba, barricade waatal ko seen bopp, ne dafa am lu cay tukkee loo xamee ni loolu gënul. Waaye bi ñu ko dégg yaakaaree ni ay wax kasa la, wala ñu ne confirmé nañ ni sawaay day wax rek di dem. Waaye biñ ci doxee tamit gis nañ ni tey bu démb doon tey barricade boobu duñ ko dindi, ndax nee nañ la sabab dindik barricade boobu taxoon mu génn. Bi mu génnee bay kii la xew lépp ci ginnaaw ba tax mu déclenché yëf yi, ñu jëli ko yóbbu ko làq ko jant bi tëj ko. Loolu mi ngi sababoo ci dindik barricade ba. Kon la ma doon wax naan la ca ginnaaw barricade ba ay waa këram bu ñu ko xamoon kon tegu ma ko woon ci ay waxi la wax. Te booba matière ñiy tuddee seen bopp borom baatin yëpp ñu ngi naan barricade ba na dañ. Ñiy tuddee seen bopp borom baatin yëpp ñu ngi doon taxaw di wax naan alhamdulilah, ndax booba ñu ngi doon gis ni barricade koñu jàmbur mënta dikk mënta dem, dañ koo war a lever, du dëgg du yoon. Ñu xëy xëy lever ko, am kenn ku ñuy wax Maam Cheikh Fall moom gis la ca ginnaaw tamit, ndax mbiruk baatin moom nekkul lu xel di xel-xel yi, ndax day nekk loo xam ne day jaaxal xel. Xel du ko nangu ci kii ci tàmbali bi. Loolu moo tax ñu naan seet. Waaye bu doon loo xam ne damay toog fii di chroniquer, di wax, di analyser, di def samay jàngat, kon pénal ak code bi nangam ak nangam, recours bi ak déedéet. Baatin ngay ñëw mën a samp, ndax looloo tax tey ñu ñuy déglu, moo tax ñu ñuy tuddee borom baatin. Looloo tax tey kiy toog di seetaan bu gisee sëñ Maam Cheikh Fall taxaw, bu ko gisee taxaw mooy mu xool ba xam li muy sikk sàkk ci xelam lan la ak fa muy mujj, ndax baaxoon na fa yëf yi masaana lëndëm ci procès Adji Sarr yi, mu génn wax leen tey bis bii lëndëm na, bii du leer, bii dinañ ko renvoyer, président Ousmane Sonko day dugg kaso, moytul leen ko chiffre bii, bii du ci am ndam, lii ñi ko bëgg a def pexe bii lañ am, te bu ngeen moytuwul ci ndëgg sarax am na ci, amul gàllaaj, danañ ko jàpp.
D'accord.
Looloo waral nag tey sëriñ warta nekk koo xam ne tey day jékki-jékki rek maanaam di analyser lu jëm ci kii. Loolu moom da nga koy bàyyi ak experts yi lu jëm ci wàllu politique ak lu jëm ci wàllu juge, waaye baatin daal li mu saxal.
Ci baatin, Maam Cheikh, dama la bëgg a laaj ndax dafa am ay wor yoo xamante ne bi dafa am ci biir ñeñi Ousmane Sonko, c'est-à-dire que waxuma Ousmane Sonko ak état bi wala Ousmane Sonko ñi muy jàkkaar lool, mais ci biir Pastef ay patriote, ndax dafa am ay wor.
Ñi ko wër te tuddee seen bopp ay patriote, Waaw, bëri na ci. Tey bu amutoon wor wala mu nekkoon ànd boo xam ne sincère na ci ñenn ñi, xam lépp taxul ñuy wax, ndax sëriñ du dugg ci ay détails, di dugg ci yenn yi. Waaye su ma nekkoon ni sëriñ laa boo xam ne comme gars yi nga xam ne lépp lu ñu xam rek génn ci internet na ko tàyyi toogee fële, kon dinaa la citeel fii ay tuuri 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 ay niti nit yoo xam ne tey maanaam war gu rëy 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 goo xam ne day jóge ci ñoom jëm ci président Ousmane Sonko. La ñuy woote seen diggante ak président Ousmane Sonko bu doon dëgg la ci ñoom, mbiru président Ousmane Sonko yi féete na boor wala du demee nii. Xam naa ci nag ay ñu bëree bëree bëri ñoo xam ne la ñuy woote seen diggante ak président Ousmane Sonko tey fu mu ne nii seizième boobu ak fauteuilam boobu ak kiiwam boobu lañ ko kii mooy teg bët. Loolu xew na ci diggante ak ñu bëree bëri ñoo xam ne tey dañuy tuddee, te loolu nag moom yàgg naa am ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Am na fi gaa yu baax yu bëree bëri yoo xam ne li waral jébbalu di am kañ. Yàlla sunu borom wax naan laxad radiyallahu anil muminina is yu bàyyi xoonaka taxtal sajara. Li indi woon jaayante boobu kañ mooy dafa amoon naafiq ya àndoon ak yonent ci saa salaam, ñu bëggoon a ber xàmme ñii naafiq ak ñu du naafiq, ndax inal munaafiqoona yuxaadixoona laa. Bu Yàlla demee ba ne naafiq yee ngi may jéem a trompé man Yàlla, kon nga xam ne naafiq moom jotaay boo gis am na fa. Waaye bari na ñoo xam ne tey jii nii war yi rëy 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 yoo xam ne ni ŋànk nañ ko ak seen diggante ak président Ousmane Sonko sincèreul, ndax ñu ngi jéem a xool ne leen lu ñuy defee loo xam ne tey bu sañoon yëf yi day tëb président Ousmane Sonko ñëw ci moom. Ñenn ñi tamit taxaw di espérer, ñenn ñi taxaw di jëlaat ci biir woote président Ousmane Sonko projet bi lañ koy kii lañ koy wax xaw ma projet bii nii. Am na ci ñeneen ñoo xam ne ci biir woote gi it dañ cee amaat yam seen benn yeneen intérêt yoo xam ne ñu ngi ko ciy doxalaat. Loolu moo yéexal yëf yi.
Maam Cheikh, révélation yi ngay def nii doy na waar de. Révélation yi ngay def nii yaa ngi tas Pastef de.
Ah déedéet, du tas Pastef, ndax ulul albaabi la Yàlla di waxal, borom xel yi, te am na lii nga ñi nga xam ne lii may wax ñoom xam nañ ko bu wér a wér a wér a wér, ndax saa bu ñuy dox rek seen doxalin maanaam da ciy feeñ. Ndax dëgg-dëgg combat bi fi mu ne ak dëgg-dëgg yëf yi li koy liy tax maanaam benn président Ousmane Sonko, xoolal man tamit bi ma dalee wax ba léegi am na ñoo xam ne jege nan Te président Ousmane Sonko jaralu leen lu toll ni tarfatul ay ni. Ñu jóg ne nañu dem vérifier kii li muy wax, taxaw ci taxawu bii nii, ndax président Ousmane Sonko jaral nañu lu ne. Am na ñoo xam ne laaj nañ ci turam tëdd ci. Tey am nañ ñoo xam ne yor nañ ay mbiram ci boppam, mu leer na ni président Ousmane Sonko soxlawut ay kaar yu muy dajale wala ku muy neexal pour mu wooteel ko. Ñu jox leen ci turam ba noppi, ñu jël loolu toog teen teen te war a xool li leen sëñ Mame Cheikh Fall di wax. Man yàgg naa leen wax ne leen mbir mi du plan B, du plan C, du plan D, mbir mi président Ousmane Sonko la. Nañu fexe nu muy génne, mais bu ñu fexewul ba génnut, fexe ba ñu tëj affaire yi, fexe ba 2024 bii bokkul. Bamba, képp bépp mbër boo xam ne samp nañ ko boole kook ñi fi nekk, danañ leen dóor ba war seen kaw.
Déet waay.
Danañ leen dóor ba war seen kaw, maa leen ko wax.
Maanaam lu tax loolu?
Tey la tax La tax ma lay wax naan la élection yi nii bëgguma maanaam mu am, mooy du ndamul ak tawféexu président Ousmane Sonko. Man li ma bëgg mooy président Ousmane Sonko ak président Macky Sall ñu defante passation de service ñoom ñaar.
Ñoom ñaar.
Mais buñ ci demee ba baare président Ousmane Sonko, ñuy toog naan nañu jël sunu carte, nañuy xaar ak nangam.
Yow Sonko képp nga gis. Donc yow daal, c'est-à-dire que yow gisoo li doy waat ci yow mooy yow gisoo plan B, gisoo plan C, gisoo kenn ku Sonko jox consigne de vote, gisoo ku demal Sonko. Da nga gis ne passation de service diggante Sonko ak Macky Sall.
Président Macky Sall dong mooy li dal xel, te loolu mooy liy dëgg. Mais leneen loo xamee ni maanaam benn doxale nañ ko ci diggante bi, doxale nañ ko ci diggante bi rek, loolu nekkul taw féexu président Ousmane Sonko wala ki ñi ñuy yaakaar ni bu ñu jugee fajal président Ousmane Sonko, loolu moom day takk suuf. Te fii laa leen ko waxee. Ne leen nag gis nga élection yi, li tax bëgguma mu am, képp koo xam ne bëgg nga jàmmi président Ousmane Sonko, bëgg yaakaar ni fu mu ne nii 2024 bii lii di raam nii ak décision juge yi lu ñuy dugalaat président Ousmane Sonko la fii ak 2024, yaa ngi nax ña ngay waxal. Yaa ngi leen di nax ci côté baatin laa wax nag. Yeneen ni nag dama koy bàyyi système wàllu politique ak diggante li ñuy def seen tic-tacu politique, loolu leneen la. Man waxewu ma foofu. Man li may waxee mooy tout le temps baatin ba ak li ma gis. Te li ma gis it, wallahi azim bi sarafil quran, danañ dem ba ni nekk waxoon na ko ca na mu demee woon ca wàllu tëj ba, weddi weddi ba ni ah moo ne waxoon na ko, wàllu barricade bi weddi weddi ne waxoon na ko, ak li fi jaar yépp dañuy weddi ne waxoon na ko. Loolu mooy sama wax ji, ndax damay faral di wax ne sama wax jali jali muus la, ku ci wàqi rek fekk ko. Te it sama wax dafay rëy te dafay nekk loo xamee ni lu impossible ci xel lay doon, loo xam ne du dëgg ngay wax. Kii looloo tax ñu may tuddee sëriñu système.
Mais ñu bari ñu ngi la koy jiiñ. Ñu bari ñu ngi naan quand même yow mi, est-ce que un peu système bi yabalu la vraiment ngay décourager patriotes yi?
Waaw.
Est-ce que itam système bi yabaluñ la? Parce que à chaque fois soo ñuy wax, doo ñu wax lu dal suñu xel, doo ñu wax lu sedd xolu patriotes yi, doo ñu wax lenn loo xamante ne bi vraiment tey mën nañoo wax ni dina dalal comme ni ko ñu bari di defee, di dalal xelu patriotes yi. C'est-à-dire que yow da ngay ñëw jaar ci digg bi nañu ah.
Fii mooy yoon bi.
Lii moo war a nekk.
Fii mooy yoon bi.
C'est-à-dire que yow Ousmane Sonko kese nga gis mu def passation de
Focus leen ci lii, lii mooy dëgg. Fexe leen lii, lii mooy dëgg. Mais nit nag doo gis yoon bi ba noppi di ko jaarloo ci ñall bi ba noppi di ko jay, di ko wax loo xam ne naan ko waaw di nga dugg, dinañ ko dugal décision bi bu ñu demee Cour suprême ak bu ñu demee nangam. Mooy li ma la doon expliquer. Man mënoo damm samay tànk, dóor ma ba noppi may capitaine u gaal gi, gaal gi war a départ bis sangam la war a gaal gi war a départ, ñu damm samay tànk ba noppi, ñu damm sama, ma demaat feneen, ñu ne ma waruñu woon damm sa tànk. Léegi xam nañ ni damm nañ sama tànk, dox bi day yéex wala temps bi may dox pour war a dem dugg ci gaal bi capitaine ko day fekk booba gaal gi départ ba noppi. Loolu nag nga tuddee ndam, loolu mënul nekk ndam, loolu mënul nekk ndam. Loolu lay wax ni lii ngeen di jël di ko tuddee ndam, ki xamut moo koy tuddee ndam, waaye véritable ndam nañu jugaat. Lu ñu doon def benn ñu def ko fukk, lu ñu doon def fukk ñu def ko 100, lu ñu doon def 100 ñu def ko 1000. Xeex combat gi dëgg ci wàllu baatin, wàllu mystique, luy pousse président Ousmane Sonko ba mu nekk président Sénégal, cinquième président, dafa am yoon ci wàllu baatin. Loolu nag laay jël di ko focus loo nit ñi. Loolu laay jóg nag maanaam di ci teg ñi nga xam ne ñu ngi may déglu, ndax ki bëgg président Ousmane Sonko kañ mooy ki koy awale ci yoonu mu bokk. Mais tey ki ne bëgg naa président Ousmane Sonko te waxtu wu nekk yaa ngi gis baatin ba signalé gauche ba noppi jàddu droite, ñu naan yaa ko bëgg ak parce que nangam ak nangam, mais dañuy jékki-jékki dem ba mu yàgg rek ñu ne ah béy wéy na muus, nekk yoo ku ne ma woon président Ousmane Sonko du bokk du ma ko gëm. Comme liñ doon wax naan ku ne woon président Ousmane Sonko dina dugg kaso kon du ma ko gëm, ku ne woon bu ñu dindee barricade bi nekkul ne dañoo waxtaan wala nguur gi dafa deltu ginnaaw du ma ko gëm, ku ne ma woon lii, ku ne ma woon lii.
Waaye nag man moom damaa reetaate reeteete reeteet ba sonn, wax naa ba tàyyi. Waaye nag mënoo ñàkk bañ a wax. Boo toogee ñu ne la da ngaa war a wax, soo noppee ñu ne da nga caa war a jàpp. Boo jógee di leen wax ne leen fii mooy yoon bi, am ñeneen ñu taxawaat di leen wax loo xam ne tey bu ma toogoon fii mënoon naa leen wax naa leen ndam lii waaw kañ vainqueur la, dana baax, dugg na fee génn na fii. Ci loo xam ne ci lii nii nit ñi dañuy aimer rek di partager. Waajaa ngi nii, jërëjëf sëñ Maam Cheikh, yokkal ñaan ak nangam. Am na ñu ma doon woo naan ma félicitation.
Ah bon?
Parce que nangam gis nañ ni man leen nag gis ngeen lii nga xam ne jël nañ ko ak décision bi, li ko wund ak li nekk ci ginnaaw décision bi. Sëñ bi ngeen bëgg a wax félicitation, déedéet, dañuy yokkaat ndax ba tey mbiru président Ousmane Sonko ak yoonu pour mu nekk président ci yoon bi ñu ko bëgg a awale yi ñuy toog di xaar.
Dafa des daal.
Ak di ko tuddee ndam, du ndam.
C'est-à-dire que combat bi dafa des, mais mën nga nangu ne am na ay jéego yoo xamante ne bi def nañu ko ci wàllu baatin, def nañ ko ci wàllu ñaan. Il y a quand même des avancements, parce que li tax yow ñu mën a toog di waxtaan.